Les mêmes magistrats ñoo nekk fi ñu nekk. Te dafa am lu ñu woote, muy séparation de pouvoir. C'est très important. Dama jàpp ne Ousmane Sonko yabul procureur Ousmane, xaw ma, ancien procureur Ousmane Diagne, ba naan ko defal lii, comme ni nga ko daan déggee di ko njorte ci ñeneen ñi. Moom it yabu ko. Bu ma waxee yabu ko, mooy man sama papa yabu ma, yabu ma ko, mais yabu ma sama baay ji ma jur yabu ma. Maanaam mooy kenn ku ci nekk am na comportement boo am ba dajeeg sa morom. Bi ñuy wër lu jub lañ war woote. Jubbanti. Loolu ku ko wootee, dafa am lu muy dàqonteel. Bu dee li concerné comme lu mel ni Bara Ndiaye, man j'aimerais, xam nga, ay fait bu amee, suñuy wax nañ yem ci fait yi te moytu vie privée yi wala lu xaw a jar, parce que tey boo gisee may mun a xaw a am tuuti fu muy jàppandu ak yooyu fu muy yóbbu. Beneen bi nag, moom moo fi taxaw wax ne Ousmane Sonko ragaluñ naa commencé wax nit ñi ci di leen woo ci ñu gëm ne wala ñu yaakaar ne état mooy daw daw ci kawam. Li mu wax ni loolu dafa li mu waxoon weddi na loolu. Loolu tamit faaw ñu xool ko, parce que moom waxal na ko boppam, wax na ne carrément du état. Bu fekkee fisc, mais ku fa nekk defoo sa liggéey, mais dañ la war a dàq. Ñi nekk ci fisc bi, xam nga lu tax foofu dafa am fonds commun. Dañ leen di fay ba pare, mais dafa amaat leneen lu leen di motiver pour à ce que bu ñu jógee dem lijjanti ji la, dafa am luñ ciy am. Dama lay jox exemple ci président Diomaye, même ci patrimoine sax, patrimoine am sax, ñu baree bare buñ ciy wax du dañuy évacuer fonds commun bi. Bu dee ci comme ancien régime bi, benn xawaat ñu ne la sans fonds commun ku koy lekk, ah, ba pare di wax naan ay caisse noire wala nangam nang, te xamuñ ne fonds commun pour ger bañ a am moo am. Te fekk caisse noire sax mën na laa gerloo, mën nga cee gere. Mais alors fonds commun bu ñu la koy tegal pour nga bañ a ger. Suñ demee ba ministère, xam nga man nee naa la sama kàddu bopp, sama jëmm ju xeebu ji, mën naa ne tax naa wala bokk ci liñ ma wax. Tax na lu mel ni ministre jël ci kii ba ñuy envisager fi ne nii pour utal police, maanaam takk der yi, fonds commun. Ma jox la exemple en tant que simple inspecteur Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar, boo xam ne jékki-jékki woon na gis benn société boo xam ne war naa ameel Sénégal 150 milliards ci impôt bañ ko fay. Man maa ngi doog a xam dëgg-dëgg jàpp président Diomaye, c'était pas comme li mu ne waan clochardisation de la magistrature, parce que clochardiser magistrat weesuwul nga bàyyi bañ koy ba ay nit di leen tuumaal, ba nga nar a dem say député di voter pour ñu kii leen, pour ñu topp leen. Loolu rek déjà fa la yemoon. Avant ñuy yegg foofu, mooy yéen a ngi waye di loo magistrature bi. Neewul magistrature yi ay magistrature, neew leen ay clochard ngeen. Mais daf na ñu ngi leen di clochardiser. Kon baat boobu jarul woo kenn wala di tëj. Kon ndekete kon li nekkoon ci biir mooy 150 milliards yooyu mu waroon a redresser. Waaw, mais 150 milliards Sénégal soxla na ko. Mais bu fekkee 150 milliards, benn nit mi ngi am salaire weer wu jot 800 000 yem ca, bu fayee luyaas kër gi mu dëkk wala du am dara, dem redresser 150 milliards. Mais bu jubadee mën na koo lekk. Bu jubadee mën nañ koo ger 1 milliard. Parce que kii demoon yoreel Sénégal fisc. Waa bet xaw ma nan bet.
1xBet.
1xBet bay yoxoosu 12 milliards. Bañ jàpp ko, ku ko naroon a jàpp tey, ña koy jàpp buñ ko bu xamoon ne, parce que mi ngi woon daanaka rawoon na. Su leen joxoon 1 milliard tey, takk der ya ko jàpp, ñu séddoo buñ jubadee mën nañ koo jël.
Dinañ ñëw si point boobu.
Loolu moo tax ñu teg fonds commun ci foofu. Kon Diomaye bi may lijjanti loolu, kon tey il faut 150 milliards yi ñëwoon tey, moom ñam ko àndal, buñ ci amoon 1 milliard, da leen ni daal di lew doom.
Mais même gis nañ muy
Loolu li nga ciy déggee mooy ku yoreel fisc baye boo nga fay ko, parce que waa ji bu doon toog bureau di tayal sax ba du la redressé ji. Maanaam am na ci loo xam ne, par exemple 12 millions yi nga yoreel, non, li nga yoreel état laa wax. Tey bu doon 10 millions la, waa ji bu la redressé, am na ci luy jógee dugg ci keesu état naam, mais am na ci mbaqus mu mën a dem ci moom.
Mais bu ñu gisee muy traité Cheikh Bara Ndiaye de charlatan. Et puis di wax sax presse bi. Par exemple moom bi mu jëlee wax ji, ñun presse bi ñoo ko alimenté, et cetera et cetera. Traitement bu mu am ci à l'égard de Cheikh Bara Ndiaye, ndax nga ko gisee?
Charlatan mooy kuy ñaan, comme kii kuy def ay débat de ñu lay fay defaral nit ki ay kii.
Waaw.
Mais loolu liggéeyam la.
mu ne Ñooñu waruñu chroniquer, voilà.
Ah non, non, chronique nag ñëpp ko mën a def, képp ku am nekk am expertise ci benn mbir.
Angle boobu la ko traité, en
Am nga pour xam nga nag problème bi mooy les intellectuels français là, surtout arabe, dañoo fat.
Dañu jël seen xam-xam au lieu ñu jariñ ci réew mi.
Arabe wala Français?
Ñëpp, ñaar ñëpp laay wax. Man gis nga bu ma toogee fii, ceddo bi moo fi toog. Damay wax li yàq dëkk bi. Muy ay nit jël benn làkk. Aw làkk dong lañ jàng, du xam-xam de. Mën nañoo bañ a ëpp kenn xam-xam. Mais jël ko def ko yat ba koo dóoree nit ñi. Man damay lànk. Arab nag laa jàng man. Mais dama ci gis ci côté bi comme côté bee. Côté bee ñun ci ñi ñuy jàngale wolof yeggoon nañ ci jël téere yi sëñ bi yi nga xam ne mooy comme axdar yu wala yu demee noonu di bind évacuer moytu tarjumaan jeeg yi lay tardeel foofu yëpp ñëw tegal la say farataak yooyu. Mais am na ci ustaas yoo xam ne ak i sëriñ affaire bi neexu leen. Parce que problème mooy am na ci ñoom bëgguñu askan wi yeewu. Noonu la amewaat ci jàngkatu français yi bëgg a jëloon affaire bi rek taxaw fii soxo soxo te duñ la waxal lu aj ngooñ. Man nekk naa ci benn plateau. Ay kàngami journaliste nekk fa. Ñu mat ñeent.
Waaw.
Foofu. Ñu joxe culture générale, quiz ngeen koy wax xaw ma yooyu. Culture générale luñ teg. Cinq questions lañ posé. Man maa tontukaat yi. Benn bi la kenn xamul. Man.
Intellectuel tontu ñu ko.
Ma ne la ñooñu laax. Lii kay boo duggee ci kii bi boo paree ma wan la ko. Am na ci boo xam ne sax yéen la concerné, yéen journalistes yi.
Ah bon?
Ban jigéen moo njëkk a doon journaliste Sénégal, xam nga ko?
Léegi man tamit dama bëgg a.
Waaw, non, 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 pour wax la rek maanaam ci. Te bari na ñoo xam ne nii boo leen waxoon ci code de la presse bi dugg ci article 13 bi. Fi ñu toll nii ñi la ci mën a waxal lan la fa tere ak lan la fa nangam. Ba du ma la ci laaj ndax mën ngaa daanu, dama lay bañ a daaneel. Te bu ma ko laajee ma wax la non pour wax la ne. Xam nga tappale yi ak nappaate gi moo fi jar. Gis nga nit ñi léegi. Man wolof laa jàng. Heureusement que làkk yi ñu ngi koy jàngale bu baax. Xam-xam du làkk. Xam-xam récipient la, mi ngi mel ni lii. Dañ ciy sotti mooy xam-xam. Làkk wi mooy lii. Nga jànge ko ci wolof. Nga jàng ko ci leneen ak leneen leneen la.
D'accord.
Cheikh Bara li muy wax di chroniquer mënoo ci dindi dara. Moom it nag na ko gën a teg te moytu lii aju ci vie privée parce que amul kenn njariñ. Xam bàyyi diw wala bàyyi diw wala bañ ko takkee wala ba yooyu yëpp amul. Yooyu noonu sama waay la wax dëgg Yàlla, mais yooyu na koy moytu. Ñu yem ci fee yi parce que day wax lu am njariñ. Li ci gën a am solo maanaam ci wax ji muy aali kalaj ji muy télé bi ci yi nga xam ne maanaam moo am li mu yore wala nangam. Yooyu bu ci yemee du am problème. Mais bu la nit ki kii porter plainte dana ci am benn côté, surtout comme ni mu ko waxee jigéen ak Sénégal. Lu jëm ci côté am nit ñi dañ ciy sensible de trop. Loolu bul ko may. Thérèse Faye dafa yore, dafa gérer alalu Sénégal. Daf ko war a lijjanti. Man ma déggee Thérèse Faye di wax naan xam na nu ma def ba am sama kër yi, laa ne kii confirmé ne li Baara Ndiaye wax. Parce que ba nga nee ay kër rek war nañu mën a lijjanti lan moo tax nga am ko. Dëgg la, dafa am bu fekkoon koo xam da ngaa yoroon sa nag tedd sa nag di jaay di dem jawbe wala nanga, kenn du la lijjanti. Mais dafa am lu ñu la jox luy génne xaalis ci Sénégal nga yore ko. Soo noppee buñ gisee sa am-am yegg fenn, ku nekk sañ na koo signaler. Loolu moo ci nekk. Mais daal li may gën a wax mooy ci côté bu ci nekk, nañu moytu vie privée yi.
D'accord.
Amul sens. Dañuy xool li nga xam ne tey mooy fee yi ñu yem ci. Bu dee fee yi dafa laal sàcc wala sa doom dala cee jàppale, mën nañoo tudd sa doom. Bu la sa jëkkër tudd jàppale, mën nañ ko tudd wala sa yaay wala naa, mais buñ ci bokk loo leen ci tuddee.
D'accord.
Voilà.
Le journaliste et le technicien.
Une minute rek, une minute. Xam nga fonds commun bu fekkente ne pour bañ ñu ger nit ki moo tax. C'est-à-dire que da nga jàpp ne nit ki jaam la. Gis nga gor. Bu doon 10 dërëm lañ lay fay salaire. Nga waxante kook sa nawle ba ngeen juboo, war na la doy. Warul soxla ñu naan la Ouzin tey jii natt ko sa bopp, borom kër gi bu ne la woon Ouzin kat bugguma ngay jaay émission yi wala ngay invité nit mu lay fay. Dinaa la nattal benn kees boo xam ne dee ci tibb. Yow automatiquement bu dee gor nga nag laa wax, xaw ma nga nekk jaam de, sa deret day yëngu, da nga naan kii damaa yeb. C'est-à-dire que man ñi ngi sekk liggéey, mais mu ngi naan ma naa la wutal neexal boo xam ne so pour kenn bañ laa ger. Mais man boo ma ni wutalee neexalu 1 milliard, bu ma kenn joxe 3 milliards, bu dee jaam laa, 3 milliards yi laay jël.
D'accord.
Loolu du motif pour fonds commun. Xam nga lan la woon? Benn association bu dajale woon impôt domaine te Ousmane Sonko créé ko muy syndicat bi.
D'accord.
Pour ñuñ mën a amee xaalis bu yomb te gaaw.
D'accord.
Moo tax nga gis nga am neexal nag bu ëppee salaire. Loolu jubut.
D'accord.
Voilà.
D'accord. Leer na.
Voilà, xam nga non ni ngay defee noonu day xaw a kii quoi. Te tamit kenn ku nekk ak sa temps de parole. Saa yu paree du ma ci demaat. Koy nay demee ni muy demee. Wax na ci buñ paree mu wax ci.
D'accord.
Ci foofu damay wax ne fonds commun bu Sénégal lañ ko njëkk a créé. Dafa am modèle bu am. Li mu wax dëgg la. Nit boo doon dundee xeer sax nga digaale nii la, loolu war na laa doy. Mais ci état yorinu xaalis ñëpp, tout le monde n'est pas comme Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne nee nga même bu doon Fatima sax ma dagg loxoom. Tout le monde n'est pas Saa Wolof. Man sama papa bu taxoon ci penc mi fen, ma ne ko fen nga. Pour ñiy wax naan bu doon sa baay doo ko wax, sama baay du ko mas a def, parce que daf ma yar yar boo xam ne loolu du am. Mais dama lay wax ne bu yegg woon ba waye di ba taxaw ci penc mi, ñu dénk ko alalu Sénégal, mu wax ci lu dul dëgg, damay taxaw wax ko ko. Te boo ko laajoon noonu la la koy waxee. Su ma lay wax loolu mooy ñëpp bokkuñ yem. Moo tax li ñuy teg comme ñëpp bokkuñ yem, ñu teg loo xam ne lu waa ji doyee di doyee di doyee di loolu noonu teewul fonk ma yi am na ci ñoo xam ne li ñu yor ci àll teewul ñuy sàcc. Mais dana tax ñi war a toog ci seen ngor gën a mën a sàmm seen ngor. Mu am France, am ci yeneen réew, am ci yeneen réew. Bi Sonko di fexe ba syndicat di am impôt et domaine, jamonoy Abdoulaye Wade la woon, dañoo bañ ñu taxaw. Mais comme Wade c'est un démocrate, bi mu yeggee ci moom mu ne lii même police su France sax am nañ syndicat, pourquoi pas fii? Tey ñun war nañoo yegg foo xam ne la police dafay am syndicat parce que am na lu leen naqari. Man am na kilifa gu may waxal keroog. Bi ma nee ko permis de conduire yi nga xam ne mi ngi am bintalaay nii, bu amee passé poids léger, yow mën ngaa dawal moto, xam nga mënoo ko.
Déedéet.
Mën ngaa dawal vélo?
Déedéet.
Voilà, yow boo demoon passé poids léger day amaale da nga am pour dawal 125. Proposition bu ma defal te loolu maa ngi wax na ko ministère bi yore ci wàllu infrastructure ak intérieur bàyyi xel. Ma ne ko permis A1 bi nañ ko dindi. Parce que day tax ñu daal di dem, ñëpp dem di jàngiwaat conduire pour di mën a ñëw di taxaw. Proposition boobu bi ma koy defal, xam nga lu tax? Parce que nit ñi li ñuy jàng, li ñuy def, dañ ko war a xam. Mais bu ñu waxee fonds commun ci boppam, di ko lijjanti, di ko wax fenn tey, mooy policier bi ñu ngi koy fay, buñ ko bu fekkee ne 100 000 lañ koy fay wala 80 000 wala 300 000. Tey kër gu baax, yaa ngi koy luyee lu mu néew néew, en tout cas man bu dee fi ma dëkk, donte ne fu baax la wala yaa ngi fay 250 000 francs. 250 000 francs boo paree lan moo ciy des? Kooku pour dugal la ci ger dafa metti. Xam nga Ousmane Sonko bu la waxal ne la carrément redressé naa société, mu war ma fay ay milliards, war koo fay Sénégal. Jour boobu maa ngi ak ordonnance su 18 000. Loolu mais lii yow mën naa bañ a doon keneen. Foofu lañ koy waxee. Fonds commun muy fépp foo xam ne ci keesu état la. Loolu ci l'islam sax bu ñu daan guerre ak yooyu, butin bi sax dañ ko daan séddoo. Loolu am na ci mbaquus boo xam ne chaque fois dafa am xeetu liggéey yoo xam ne su ko nit dee liggéey ak muy teg muy douane am na ko, douane am na ko, impôt am na ko. Dañuy xaar police ak gendarmerie ak corps yi nga xam ne dañuy dem di recouvrer xaalis wala di seq ak kum kii nga mën koo am. Loolu kuy taxaw di ko wax, xam nga politiciens yi parfois da cee am ñu dëgguwut. Am na ci loo xam ne militants yi koy wax parce que loolu la ñu def ci ñoom. Xam nga école du parti ba mu xewee, ku góorgóorlu wut jéem a di tiim caution bi, di xool lim la may ak lu mu la mayut, di xool réew mi lan moo ko kii ak ci, parce que ci erreur ngay dëkk. Da ngay yaakaar lu sa politique wax mook lu sa sëriñ waxayam wala mook lu sa yonent waxayam, nga def ko téere, te fekk na mën nañ laa bañ a wax dëgg. Dañoo ameel nit ñi dëgg, di leen wax lu nekk lu muy jariñ.
D'accord, leer na. Binta, jógee ci ponk boobu jëm ci beneen ponk rapidement, ban ponk?
Ba tey.